Ak dëgg la ñuy woote akub njub.
Waa asamaan xam nañu ko, waa suuf xam nañ ko.
Ci tàmbali yi itam ñuy wax ne ñu ngi jégalu toogaay fi ñu toog nii ci kanamu sang yu tedd yi ak gaa yu baax yi. Li ñu wax mooy tàmbali, maanaam waxtaan bi Sëñ Souleymane doon def, ñu jàngat ko ci ay tomb. Day mel ne nag daanaka lu ci jotoon wax rek, wax dëgg Yàlla wax nañ ko. Bu ñuy xool dañuy gis ne xëy na ci ñaari tomb rek lañ gis ne war nañ cee mën a wax tuuti. Bi ci njëkk mooy murid, baatu muridullaahi boobu nga xam ne nee na am na murid bu xew ak murid bu fi nekkoon. Murid nag xëy na nit mën na ko tudde boppam te fekk buñ ko xoolee du ko doon, ndax nit ki balay nekk muridullaahi day njëkk a nekk abdullaahi. Sëriñ Tuubaa boo xoolee ñu ne Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahu moo jooju ak bayit boobu njëkk muy egg si baatu murid daa ñeel abdullahi lay doon, door nekk itam muridullahi. Abdullahi nag mooy ki am imaan, am islaam, am ihsaan. Imaan mooy gëm sa borom, nangu am gi te wéetal ko. Islaam mooy nga nangu ko jëfal. Ihsaan mooy jëf ji ko bañ caa bëgg lenn lu dul ngërëmam. Moom mooy abdullahi. Loolu bu ngeen xoolee mooy li sëriñ bi def ci murid yëpp. Jox nañu tawxiid, kenn ku ne ci sa ñeent fukki yu njëkk rek am nga tawxiid bu set. Te tàggat na la ba yaa ngi jëfal sa borom, te li ngay def itam bëggoo ci lu dul ngërëmam. Kooku mooy abdullahi. Kooku mooy wëlbatiku nag mën a nekk muridullahi. Moo tax texe googu ma ne ki koy am abdullahi lay doon, nekk tam muridullahi. Daal di jàll nag ci yi nga xam ne bu ci góorgóorloo loolu mën a jàppandi, muy bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Mu ne mën na koo jàppale ci bu fonkee xidma, mën na koo jàppale ci bu fonkee hadiya ak bëgg say xol. Xidma nag dafay dimbali ci bëgg, hadiya tam dafay dimbali ci bëgg. Ki ngay xidmaal da nga koy gën a bëgg, ki ngay hadiyaal da nga koy gën a bëgg. Kon bëgg googu xidma bi ak hadiya bi daf la ciy gën a dimbali. Moo tax kon nit ki mën naa woote ak murid te fekk murid ga des. Faaw mu nekk abdullahi door a nekk muridullahi mu wér. Beneen tomb bi ci des mooy ak bëgg googu, mooy xubb googu. Nit ki ngir mu bëgg loola sa borom dafa lay bañ loo àdduna. Soo bañee àdduna rek bëgg sa borom. Waaye boo xoolee suñu borom subhaanahu wa taala wax gi wax yonent bi ne ko waxal jullit ñi ne leen bu fekkee bëgg nañ ma nañ la topp, suñ la toppee ma bëgg la. Loolu mooy Yàlla day jëflante ak sa yox bi ci yow. Xëy na mu jëflante yow rek day jafe ci yow, waaye day jëflante ak sa yox bi ci yow. Jëflante gi suñu borom war a jëflante yow ba nga bëgg, daf koy jaare ci sa yox bi mu la boole. Moo tax mu ne ko qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni. Mu ne nee leen buñ ma bëggee nañ la topp, buñ la toppee kon danañ ma bëgg, maanaam man Yàlla it dinaa leen bëgg. Topp gi sa yox bi nag mooy da lay jox bëgg Yàlla boobu. Ni mu la koy joxe mooy daf lay xamal àddina nga bañ ko, xamal la sa borom nga bëgg ko. Àddina li fekk xamoo ko rek doo ko mën a bañ mukk, faaw dañ la koy xamal. Suñu borom subhaanahu wa taala nag àddina tënkal nañu ko ci benn aaya boo xam ne boo ko jàngatee rek daal di koy wàcc, te mooy i'lamu annama alxayaatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaal wal awlaad. Mu ne lépp mu ne ñu kamasali xaysin a'jaba al-kuffaaru nabaatuhu summa yahiiju fa taraahu musfarran summa yakuunu hutaaman wa fil aaxirati azaabun shadiid. Nee na da ngeen xam ci lu wér ne àdduna du lenn lu dul po ak po rek, powum xale ak powum mag moo am, waaye xeeti sport yépp rek ci polo dugg. Ak tafaaxur mooy li nit ki am rek mu koy namoo ci kaw ki ko amul, muy ab am-am wala ab xam-xam wala alal wala lu mu doon rek mu namoo ko ci kaw ki ko amul. Takaasur tam mooy li mu am mu koy ëppalante ki ci am tam ëppale ko. Loolu mooy takaasur fil amwaali wal awlaad, ci njaboot gi ak ci alal yi yépp rek. Ak zina, foo toll rek nga nekk ci waajtaay. Àdduna moom faaw jamono bu nekk mu teg sa kanam programme nga song ko attan ci lépp mel ni mënut a ñàkk, waaye boo ko rombee rek mu tegaat beneen ci sa kanam, noonu la koy toppee yow rek xatta zurtumul maqaabir, maanaam ba nga xëy rek bàmmeel daal lay woo. Adduna faaw dañ lay yee ci nga man koo bañ, soo ko xamul rek doo ko bañ, dañ lay wan ñàkk solo gi. Ñàkk solo gi mooy xamal ne àdduna ci boppam saxul, yow mi koy bëgg itam saxul. Maanaam doomu aadama ñun booy xool daanaka ñun guddatuñ fan, wératuñ, matatuñ nit. Maanaam la nit daan toll tollatuñ ko, la nit daan dund dundatuñ ko, maanaam wér itam jëfatuñ ko. Daanaka kon li ngay bëgg boo xoolee dëgg da ngay gis ne sa xaju fi tey itam jëloo ko, ndax dañ laa gën, dañ laa dig lu ko gën tey sax. Maa indakum yanfadu waaye wa maa indallaahi baaqin.
Suñu borom nee la fa moom xayrun wa abqa, maanaam moo gën te itam moo sax. Lim la jox fii nee na gënut te saxut, kon waroo ko tànn bu fekkee gëm nga ne leneen am na. Ku gëm ne leneen am na rek ba mënu waru ko mën a boole tànn àddina, ndax maanaam dafa yàggul nii. Suñu borom programme wul ci yow ak mën a sax. Boo ko bëggee du sotti, da ngay bañ a nax sa bopp, xam ne fii am na ñu la fi njëkkoon te xëy nañu dem, te ci benn système bi ñu doon dox ci ngay dox, kon faaw rek bisa ngi ñëw da ngay dem, te am na leen lu la Yàlla dig lu gën lii, nga mën a góorgóorlu ngir jot lool. Yooyu mooy yi nga xam ne ci la sayx bi di jaar murid bi yee ko ci àddina ba mën a bàyyi àddina. Su ko bàyyee day daal yomb mu mën a bëgg borom, ndax bi mu lay xamal àddina ngir nga bañ ko bàyyi ko, mi ngi ànd ak nga la xamal sa borom ngir nga bëgg ko. Ndax sa borom seytaane mu dikk rek daal lay mel ku la bëgg a jaxasee moom, daal lay wan ne noonu la, ku tàng la, ku weex la, te fekk Yàlla dana la rahmaan la, rahim la. Moom day dikkaat xamal la sa borom ci ni mu nekk rahmaan ak rahim ci yow. Yàlla bi mu ne bismillahi rek tudd turam muy Allah, daf ne mooy Yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan ci yéen tey rahim ci yéen. Rahmaan mooy ki leen ëmbal yërmande àdduna ju sax, ju maase, yoo xam ne settiwu ci ki gëm ak gëmul, ba ci gàncax gi bàyyi nii sax. Kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min ataa'i rabbika, nga xam ne wa maa kaana ataa'u rabbika mahzuuran. Rahim tam di yërmande joo xam ne ci la leen dig njéggal gi mu leen di jéggal seen bàkkaar yi nga xam ne ak matadi moo leen ko yóbbu, muy wa kaana bil mu'miniina rahiima. Nga xam ne kon Yàlla sa xarit la war a doon. Sa yax da lay xamal sa borom ci anam googu daal di koy bëgg, xamal la àddina ci anam gi daal di koy bañ. Loolu nag moo tax Yàlla ne nañ la topp yow yonent bi bu fekkee bëgg nañ, ndax topp gi ñu topp yonent bi ci lay jaar ak ñun ci lii. Bu dee beneen sayx bu mu doon ci lay jaar ak lii ci ay taalibe bañ bàyyi àddina bëgg seen borom, su ko defee texe boobu daal di mën a am nii. Su ko defee wàllu mahabba kon lu am solo la, waaye da ngay jaar fu la ci dimbali. Fi la ciy dimbali nag mooy li ma wax léegi, muy xidma ak hadiya dana dooleel mahabba. Xidma mooy nga jëfal sa borom subhaanahu wa taala ci sa yaram te jëf ji jëm ci Yàlla. Hadiya mooy nga jëfal sa borom ci sa am-am. Loolu saa boo xamee ne yaa ngi koy def ci ku ko man, xamal ne loo def rek juumoo te doyut, ndax lépp loo def ci suñu borom rek la koy delloo, te ak leer lay doon ci yow itam. Maanaam li nga joxe, bi nga ko joxee sax la leer gi ñëw, bi nga ko joxee rek yëg nga ak neex noonu, maanaam leer la daal. Waaw, nga xam ne du neen nii. Maanaam xidma ak hadiya da lay jox bëgg bëgg gi sa sayxu bi, te bëgg gi sayxu fi ngay bëggee sa borom. Moo tax suñu borom mu naan la topp ma rek, mu ne la toppal Yonent bi, ndax boo ko toppee topp nga ma. Man ataa rasula faqad ataa Allah. Ndax moom moo la jege di nit ne yow, moom nga gën a mën a jëflanteel, waaye Yàlla nag day jëflante moom ci yow. Moo tax booy jëflante moom, yaa ngi jëflante ak sa borom, moom moo ci la lay jegeel sa borom. Kon am murid daal, maanaam nit ki ngir mu doon ko da koy xam, àddina yi ngir nga wàcc ko da koy xam, sa borom yi ngir nga bëgg ko da koy xam. Kon Yàlla na Yàlla xamal àddina ngir ñu mën koo dëddu, Yàlla ñu gën a xamal bopp ngir ñu bëgg ko, Yàlla ñu gën a dooleel ci lépp li tax ñu mën a jëfe yi ndigal, parce que ay tere. Ñu ngi jéggalu bu baax, jërë ngeen jëf.